Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, man nag dama am benn problème, muy képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa safu la, safoo ma. Képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa safu la, safoo ma ak koo mën a doon. Waaw, xam nga ku wax ci Buur Siin Arona Coumba Ndoffène Diouf, boo ci waxee ci moom tooñ nga, parce que séeréer la boo xam ne ku saaga tukulóor mu dóor la, ndax Abdou Khadir Kan mooy maamam di almaami. Booba diine ji xewagul, amagul, tariixa yi ñëwagul. Waa kër sëñ bu mag bi yàgg nañ maa teral, ndax kër sëñ Moodu Moustapha am naa fa soxna, yal na Yàlla yokk leer. Kër sëñ Fàllu am naa fa soxna, yal na Yàlla yokk leer. Kër sëñ Abdou Lahad am naa fa soxna, yal na Yàlla yokk leer. Kon dëkk bi kenn gënu ko. Benn bés Sëriñ Saaliwu radiyallahu taala anhu maa ngi ànd ak nit, ànd ci ñu fi ne, mu ne ma dama laa oo bernde boo xam ne sa maam Baddi moo tax ma di la ko defal, ndax dañ ma ne mooy sa maam sa wàllu yaay. Jour boobu ndeysaan Sëriñ Saaliwu ambassadeur moom la joxoon ngan, waaye xam nga añ bi ban heure lañu ko teg? Bu ñu naan te ñu Saalum Saalum añ bi dafa mu ne ma waaw, damaa bëgg ñëpp xam ne maa fi seen jaay, maa fi seen jaay, moo tax maa ngi yónnee ci seen Seex te dama ñëw jaamu. Et kii nga xam ne nag mooy Aarona boole na ñett ñeent yoo xam ne ku Yàlla bëggul du la ko defal nga dajale, ndax ci néegu ndey almaami la ca Fuuta. Bu ñëwoon tey ñu ne ko almaami. Ci wàllu baay mu nekk ci wàll di Buur Siin, ci wàll di bër Saalum, ndax bër Saalum yi siin lañ ba noppi di borom xam-xam, mais bokkul ak xam-xam yi ñuy jàng ci ay këyit yoo xam ne dafa xam-xam bu jàngal américain ba américain yi dem ca weer wa danaan ko professeur, loolu benn la, ñaaru xaw ma gëm ma ko ñaaram, mais kenn amul bari xam-xam
Xam ba jàngale américain ci seeni université du ko mu neex nga am ko. Mu dellu
góor-góorlu ci boppam ba am yëfi boppam, nga xam ne dafay terre waaye du tàllal. Man sama kër boo ñëwee Da nga fa fekk sëñ Bamba, da nga fa fekk sëñ Modou Moustapha, da nga fa fekk sëñ Bassirou, da nga fa fekk sëñ Saliou, da nga fa fekk sëñ Fallou. Ñaari sëñ Fallou sax laa am. Sama taaw bu góor doomam sëñ Fallou, sama taaw bu jigéen doomam sëñ Fallou. 59 laa njëkk a ñëw Touba. Boobu bala ngaa dugg Mbàkke, soroor bi ngay séen, foog ne Mbàkke la nekk.
Waaye léegi da nga ñëw ba sës ci jumaa ji te doo gis soroor bi ndax kër yu bari. Booba benn jumaa rek moo am, ñu di ko liggéey pare ko. Léegi la Tuubaa bëri jumaa, waaye benn rek moo. Mais tey ñu def li ma gën a neex, te mooy li gënoon neex sëñ bi fii di kër xam-xam, di wutukaay xam-xam. Barki démb ministre Arona bi muy tudd xale bi muy tudd yëpp maa leen tudd, mu oo ma ne ma tuddeel Cheikh Ibra Fall. Te ñaseen yi ak Baay Faal yi dafa am lu bari lu ñu bokk, au moins ñaar boole na leen, ñun ñëpp dañuy dof ci Yàlla. Te Yàlla feek dofoo ci moom.
Moo tax ku yebu di ci def attention. Maam Cheikh Ibra Fall
kenn ëpp ko woon xam-xam ci kaw suuf ci Sénégal, amul. Amul téere bu mu jàngalewul ba noppi di garmi, waaye mu jël lépp denc ko, jox ko ki ko jara jox. Moo tax affaire Baay Faal ku ciy wax dangaa war a seet ndax yow dof nga ci Yàlla wala dofoo ci Yàlla. Su kenee dofoo ci Yàlla, noppi. Te loolu mooy li am solo, lu am importance. Man day wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, jege naa 80 de. Maa ngi nag wax dëgg Yàlla soxna yoo xam ne tabaarakallah, xam naa fer nañu soo waaye du.
Waaw, bu ma amaatee doom ju góor naa ko tuddee Cheikh Ibra Fall, ndax kooku du nitu fii, du nitu fii. Waaw, may dellu si nag di nuyu ki nga xam ne mooy Cheikh Al Badawi, mu tuddee ko wàllu yu mag wa, waaye mu taxawal fi ci ndigal sëñ Muntaxa li nga xam ne moom la sëñ bi bëggoon bu njëkk a taxaw, te mooy daara université. Parce que daara yi ay école primaire la, waaye université kooku ña fay jógee dañuy universel, xam-xamu universel la ñuy wax. Loolu mooy différence bi. Mu nekk loo xam ne ñun ñëpp a ko moom. Lu timis bi tàkk na, xonq na, stop na, dama stop. Waaye damay wax benn affaire. Ñi may laaj lu tax ma fonk murit gi, ma ne leen lislaam bee tax. Ndax miir bi nga xam ne ku ko jàll dal ci kër yi sëriñ si, miir boobu murit gi la. Gars yi attaqué nañ ko côté bu ne, mënu ci dara. Te feek yegg si wuñ ci murit gi, du yegg si ci ñun. Kon képp koo xam ne sëñ Tuubaa safu la, doo dof sax, doo dof. Kannasu, kannasu mooy dof buy màtte. Parce que l'islam bi tey, ku mu neex ku mu naqadi, sëñ Tuubaa ko yor. Léegi nag mu fekk fegaale te sëñ Tuubaa, murid yi foog ne ñoo ko moom, c'est pas vrai.
Moom nag moom murid yi, kooku moom d'accord, waaye Sëñ Tuubaa kenn moom. Senghor lim jëriñu ci Baye Fallou mii, defe nga ne loolu doon murid a tax? Déedéet, sëñ bi la yëfam yaatu rek ba catholique yi jot ci. Abdou Diouf même chose, Ablaye Wade jarta tudd, Macky jarta tudd. Waaw, kooku moom beneen affaire. Kon nag li am solo mooy ñu xam ne mbir mi ni mu doon. Man damay wax ne asamaan si kowe na, terewul benn avion naaw. Waaye neel asamaan si kowe na, ndax lu avion naaw naaw dana wàññeeku ne mënuma àgg ci asamaan si. Ça qui est important. Nañ nangul Yàlla li mu def, ndax def Yàlla maa tey la. Sëñ Tuubaa jëf Yàlla la, maa tey Yàlla la. Yàlla moo ko defar ba pare ne maa tey. Xaw ma nag yëkkati na ko ba loxo ba def ko ne nii la def, nii, nii, nii la def, maa ko def, maa tey, dootu amul, dootu fi am. Waaye xam nga sëriñ bi, soos bu neex kenn mënta tere mos yi mos ci. Waaw, te jabari muus xamul nu ñuy soose. Affaire bi léegi soos la. Waaw, waaw, borom soos bi mënta tere muus yi mos ci. Kon nag yaatu googu, man fi mu ne dootoo ma gis may dem fu bari, parce que bi ma njëkkee ñëw Touba, kër Baay Laat gii fi la mbànd yi ñu daan def ndox Touba. Maa ngi fi njëkk a ñëw 1959. Bay Fàllu bu ñu daan dem ndànd man Ndindi, mais daan nañ am bëccëgu lëmb ci yoon bi. Man xaw ma yoon ni mu gàttee léegi ba bàyyi kër yi léegi da ngay gaaw a yegg ci foofu, waaye dañ daan def nii, def nii, def nii. Booba kër ga boo duggee benn jalu matt bu rëy moo nekk. Xam naa ne sëñ bi toog loolu.
Bi ñu Yàlla indee ñu ñëw teewe jataay bu mel nii, ndax dem nañu ci ay jataay yu bari, waaye jataay bu taaroo nii ak lii nga xam ne dégg nañu ko ci kilifa yi, muy ci kàddu, ci teraanga, ci jëfin, ci nekkin ak topp yoon wi, ñun suñu xol sedd na ci. Ñun nag ay Lébu lañu, ñu ngi dëkk Tëngéej. Man ñu ngi may wax Laman Maguette Wan, di bokk ak Fat Mbàkke Wan, di yaayu sëñ Jili. Sama maam Daawda Wan bokk na ci ñi njëkk a taxaw ci Cap-Vert, ci lébu gi, taxaw ànd ak yoonu murid. Kooku mooy sama waajur. Ñu am nag ay kàddu seede yoo xam ne danañu ko seede fii, ndax kilifa gi toog, lii nga xam ne moo ñu boole ak moom mooy teraanga. Ci teraanga lay dox, ci teraanga lay wax, ci teraanga lay jëf. Ndax ñii toog fii, kenn ku ci nekk bu amul fu mu jaar ak yow, jaar na fa sa mbokk wala jaar na fa sa dëkkandoo. Kon ministre, ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ne ñun lébu, ka nu yëg nu yëg la. Gis naa ka nu yëgul, yëgu na la sax añ si dëkk bi. Te moom mii yëg nañu, ndax luy teraanga mun nu kaa indil fële nu nekk si Thiawlène, sa Tëngéej. Waaye bu sa nii toog, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax bu ñu xamee ministre, Yàlla ak moom la. Te noo dëkk, nun ay guney pénc lañu, ñu ngi nii toog si kaw. Ñun duñu ay niti grand place, ay niti pénc lañu. Te lébu teraanga la xam, ndax Dakar bi ñu ko fàkkee, lébu yi ñoo dalal ñëpp ba amatuñu dara.
Waaye loolu lépp ñu ngi koy sante Yàlla ak suñuy waajur. Di ñaan dëkk bi, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Di ñaan fii ñu nekk nii, Yàlla nañu Yàlla defal sutura. Di ñaanal kilifa gi, Yàlla na la Yàlla taxaw. Taxawaay bi rafet na, kontaan nañu si yow. Ndax yëg naanu, ndax télé bi, gis naa télé bi, ni noo feeñee si télé bi nii, dëkk baa ngaa toj. Kon Yàlla na la Yàlla dolli sutura. Di nuyu ñi ma àndal ñëpp, délégation bi rafet na, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Sëñ Xalifa, ñu ngi lay ziar, ndax yow dañ laa tiitaroo. Dañ laa tiitaroo ndax noo nekk fële sa Ndakaaru, di la gis si télé yi, di la gis si rajo yi. Yàlla na la Yàlla bàyyi, may fan wu gudd, may la wér. Sant Yàlla bu sa sant nañu la, kontaan nañu. Njabootu sëñ Fallou, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Kontaan nañu, jëreen jëf, jëreen jëf, jëreen jëf. Berne yi nag neex na. Berne yi moom neex na moom. Fii moom fii la, fii la.
Waaw, affaire bi fii la, waaw, affaire bi fii la.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tey jii ñu ngi ci Daaru Manaan. Daaru Manaan bi sëriñ bi jógee géej en 1902, fii la ñëw def fi 6 mois. Ba 1903, bi sëñ bi jógee géej en 1903, novembre 1902 la jógee géej. 1903 la defarlu woon kër gi, dëkk fi. Bagage yi mu jóge woon géej yépp, daanaka ci kër gi la ko denc. Lu ci bëri suul na ko ci kër gi. Soo leen gisee solo kër gi, ku déggoon sëñ Fallou waxam di wax damay taal kano yi, ci kër gi la ko doon def. Senghor seng sa kaw bi ngeen dégg, ci kër gi la ko waxee. Lu bëri loo xam ne ay ñaan la tamit, lu mu daan dugg di wéet ak suñu borom, ci kër gi la doon am. Bon, Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekkee, kër gi dafa lakkoon, mu koy yeeslu. Mu yónni maam Thierno ak maam Cheikh Ibra Fall, ne leen da ngeen koy yeesal, yeesal leen ma kër gi. Biñ ko yeesalee ba noppi, ñu dem di uti ay équipement. Équipement yooyu ñu doon uti dafa àndoon ak ay lalu xànjar. Ñu jël ko, lëmës ko, sëf ko ci ay giléem. Ñu dajeek benn pël bu tudd Demba Ngëri, mu làmb bopp lal yi ne lii kat ay gànnaay la. Mu dem wax ko Mbaaxaan, Mbaaxaan jote ko gouverneur. Ñu ne bon, kii kat day bugg a organiser une guerre sainte, mooy jihad. Loolu nag moo indi problème bi, parce que dañu def un conseil colonial à Saint-Louis boo xam ne ils ont convoqué tous les rois, chefs religieux et chefs coutumiers, ne leen ndax li Mbaaxaan wax, Serigne Touba day fexe fexe jihaad ak ñun, bon nañu dem jël Serigne Touba, exilé ko fu gën a sori Gabon, muy Madagascar. C'était ça le projet du colon. Jàppaat Serigne Touba, comme yóbbu nañ ko Gabon, dellu si, te léegi mu ngi fexewaat di daanuwaat suñu kaw, léegi nañ ko yóbbu Madagascar. C'était le 7 juin 1903. Fa la fekk Buur Sine, suma maam Buur Sine Coumba Ndoffène Fandeb, Linguère Sanu Diouf, Cheikh Sanu Diouf, Coumba Ndoffène Diouf, Arona Coumba Ndoffène Diouf. Ba mu fa fekkee Buur Sine, daf leen ne man li ngeen di wax mënuma kaa nangu, ndax mënumaa nangu koo xam ne dañ koy yóbbu 8 weer yu manqué tuuti ci géej, mu dellu siwaat, deful sax at, di commencé waat def loo xam ne da ngeen ko nar a yóbbuwaat. Man loolu mënuma kaa nangu. Mbaaxaan ne danga koy weddi. Mu ne ko Mbaaxaan, weddi naa la, weddi naa la, duma ci yem, waaye dama lay weddi teg ci suma manto, teg ci suma teraanga Siin, teg ci suma suufu Siin, teg ci suma njaboot laa la koy wedde. Léegi nag ñu déclarer une visite au lieu. Donc tubaab bi dafa instruire une délégation coloniale accompagnée par l'armée coloniale pour ñu ñëw visiter kër gi, Te suñ fi fekkee gànnaay, dañu jël Sëñ Touba yóbbu ko, déporté ko encore en Madagascar. Léegi le 12 la suma maam Buur Sine ne day ñëw ci Serigne Touba. Ba mu ñëwee ci Serigne Touba le 12, mu dajeek Serigne Touba, daf ko ne: dama la seedeel ci suma kanamu nawle yi, buur yeeg seen kii, dama leen seedeel ne dañ la tuumaal ne da ngay fexe jihaad. Ma seede ne loolu amul, lu dul Yàlla xamuloo ko. Ma xam suma mbokku ceddo yi, comme dañ lay visite lu dem suba, ma bëggoon nga may ma, man ak sumay gawar, mooy ces guerriers, on est 73, ñu wër kër gii ñu taxaw tey, ba nga xam ne ceddo yi dañu ñëw suul fii ay gànnaay, ba ëllëg suñu ñëwee visiter, ñu gis gànnaayu ceddo yooyu, ñu jàpp la yóbbu la Madagascar. Te dama la ciy topp, ndax man dama tegoon ci seede boobu, dama ci tegoon suma manto, teg ci suufu Siin, teg ci suma njaboot. Sëñ Touba ne ko defal naa la. Donc Buur Sine fii la fanaan, moom ak Serigne Touba, ay guerrier wër ko, aar kër gi, ba nga xam ne bu ñu ñëwee le lendemain di visiter, muy le 13 juin, mooy bis bi ñuy màggal, gisuñu dara, armée coloniale dafa retourné waat. Mais pour sécuriser ñoom tamit, parce que dañu ragaloon Sëñ Touba, ci lañ ko jëlee, au lieu que ñu koy déporter Madagascar, ñu yóbbu ko Mauritanie, parce que moo gënoon a jege njabootam. Loolu mooy solo wu kër gi. Kër gi nag, beneen solo bi mooy Sëñ Touba dafa bind ci xasida. Xasida boobu bi mu koy bind, Sëñ Touba daf ci ne, Sëñ Touba dafa sant Yàlla, sant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci teddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu. Sëñ Touba nee na guddi gàmmu paase na ko ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kër gi. Guddi gàmmu, Sëñ Touba nee na paase na ko, toog na ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gàmmu ba bët set, ci kër gi la ko Sëñ Touba amee. Bon, muy kër gu am solo. Ñun nag suñu projet mooy jël kër gi def ko musée, musée boo xam ne d'abord structure circulaire bii ngay gis, boo xam ne moo nar a wër kër gi, dañ ci nar a def ay tableau yoo xam ne tous les personnages yu Sëñ Touba musa jàkkaarlool, muy les gouverneurs, le gouverneur Pinet-Laprade, le gouverneur Moutet, les chefs coutumiers, ku ci mel ni le chef coutumier Mbaxaan, Bour Sine Coumba Ndoffène et autres. Dañu bëgg structure circulaire boobu, ku ci nekk ñu defal la benn tableau, def ci sa histoire, ba nga xam ne les élèves, les étudiants, les visiteurs, suñu ñëwee au moins di visiter kër gi, dinañ mën a yóbbaale l'histoire de Serigne Touba, l'histoire bi nga xam ne moom la Serigne Touba def ak les différents personnages yu mu mus a dajaloo. Loolu moo tax ñu def le projet, moo tax ñu jël suñu temps nag, parce que projet bi ñu koy def, dañu bëgg mu def mu yàgg lool. Donc on l'a pas fait en brique wala ay pavé, on l'a fait en béton, ciment et fer pour durabilité bi, durée de vie bi gën a mun a yokk. Waaw, donc loolu moo waral ñu jël le 13 juin def ko journée de la vérité.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.